Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que ku ngeen miinoon ci Tektal la, mu raaroon Tektal, réeroon Tektal, ñu di ko wër, xamuñu fu mu nekk, xamuñu dafa tukki, xamuma dafa lëlu télé yi wala yu mel noonu. Kookoo di kan? Ki nga xam ne que Touba boo fa ñëwee day jël wàllam ba mat sëkk, nga ñëw Kastoor mu jël wàllam ba mat sëkk, doon koo xam ne que day teey, dal, yaru, sedd, noonu la xoromoo nag, macha Allah. Kookoo di kan? Serigne Malick Bousso. Sëñ Malick Bousso nag ay dàkkantalam lu baree ngi ci borom gerte gi, borom macha Allah, dina dugg ci biir yu mel noonu daal, borom muraake mi. Sëñ Malick Bousso bu Kastoor, yaa ngi ci Tektal TV, yaa ngi ci sa émission Tektal, foo min lool alfun la min lool looy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, nga xam ne ko ñi ngi yàkkamtee wàcc métro yi ba dem seetaan sëñ Malick Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nuyoo bi ñu ciy jiital suñ sëriñ, sëñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Di nuyu, di ñaanal xalifa général, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér.
Di dellusiwaat di dollee sant sëñ Saliou rek.
Est-ce que ñu dëkke sant?
Waaw, ci xéewal yeeg ndam yi nga xam ne may nañu ko ci suñ digganteeg doomu aadama yi ñuy yaakaar ak suñu liggéey.
Jërëjëf sëñ Malick Bousso bu Kastoor ak Touba. Touba foo fay nekk yow?
Touba Guédé.
Comme léeg-léeg rek nit mën na laa woo nga ne ko maa ngi Touba, foo nekk ci Touba?
Touba moom soriwuma penc ma, maanaam Guédé, pencum Guédé.
Pencum Gede.
Waaw, boo daanaka bu ma fa nekkee, boo ñëwee ba ca jumaay Guédé ci penc mi, boo wootee rek ñu tegtal la nga ñëw ci moom, dañ lay jël si. Xale bu ndaw mën na laa jël si.
Foofu daal siiw nga fa daal moom sax.
Waaw, moom boo fa wootee xale bu ndaw mën na laa jël si. Boo ñëwee ba marché Guédé, mooy moom foofu mooy garage bi, fa la gaa yi kii. Soo ñëwee ba jumaa ji, soo wootee rek ñu jël si la. Boo wootee rek dañ lay jël si ci kër gi. Waaw, dama fay faral di nekk Touba.
Touba.
Waaw, léeg-léeg it ma nekk tool ya.
Waaw, léeg-léeg mu nekk tool ya. Tool ya fan la? Sam.
Waaw, côté Sam, Touba Sam, waaw.
Touba Sam. Touba Sam fan la tool yi nekk foofu?
Boo weesoo Bogo rek.
Booba.
Waaw, foofu nag duma fa yàgg moom, daanaka ma fa amee benn fan ñaari fan ci la yem. Waaw, dama fay.
Kon daal yow daal sàmm ak mbay ak xar ak lépp daal yaa ngi ci, ak gerte geeg lépp.
Waaw, foofu waaw, léeg-léeg ma seeti jur geeg yooyu daal. Waaw, gerte gi moom, xam nga gerte gi
Waaw, lu sabab ñu naan Malick Bousso gerte?
dinañ bay, waaye gerte gi dafa am ñaan yuñ koy toggee.
Waaw.
Bu fekkee nit koo xam ne daa yàqu la, di def yëf yoo xam ne daal du ko tey.
Du ko tey.
Waaw, léeg-léeg ngay tux bëgg koo bàyyi, wala ngay naan sàngara bëgg koo bàyyi, wala ngay def njaalo bëgg koo bàyyi, wala ngay def yoo xam daal saa boo wéetee day naqari ci sa xol. Waaw, ngay saxoo di ko lekk, buy day dañ ci yow, di dañ ci yow ba jeex, doo xam sax lu ko dindi. Te gerte gi dañ koo defar ba mu neex a lekk, maanaam mën na cee naan kafe, mën na cee naan ataaya. Waaw, waaw, boo ko dee lekk nii da ngay mel ni ku yëy sa gerte rek.
Waaw, gerte gi daal day wéttali.
Waaw, maanaam waaye dafa am lu daxañ ci biir, ndax dañ koo jàng ak tumfatu.
Tofatu.
Tumfatu bi ñu doon liggéey sëñ Saliou ba am ci ngërëmam, moom lañ ko jàngi, te loolu barkee ngi ci, maanaam képp koy jëfandikoo Yàlla mën na laa soppi. Def naa ko ay nit nit. Waaw, nit
Te gerte gi day neex teg ci, waaw, ba pare am njëriñ.
ñëw na ci man ne ma damay, man daal awma soxna, mais damay jékki-jékki du ma mën a bàyyi jigéen ñi daal. Damay jékki-jékki rek dem ci niti mbedd yi.
Niti mbedd yi.
Waaw, te après damay métti.
Di réccu daal.
Waaw, ma jox ko gerte gi mu jël ko ba ñëwaat sama kër sant ma ne ma maanaam ba léegi tegaatuma sama tànk ci mbedd mi. Waaw, ba ni mu takkee soxna.
Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal.
Loolu nit def na ko moom. Waaw, moom te day ubbi tam, day ubbi. Waaw.
Gerte gi moom ku ci bëgg nu muy def day ñëw rek jënd dem yoon.
Waaw, dañ koy jaay sachet 2000 rek la.
Ça c'est 2000.
Waaw, seerul, waaw.
Kon gerte ak sëñ Malick Bousso, gerte gi xorom la gën a saf ci sukkar de. Gerte gu neex ay sachet bi lu mu yàgg yàgg du yàqu, ah. Du yàqu de, ah, du gaaw a yàqu moom.
Waaw, déedéet, du yàqu, du gaaw a yàqu.
Jërëjëf sëñ Malick Bousso.
Balaa yàqu jeex kay, balaa yàqu kay jeex moom.
Ah, balaa yàqu jeex ndax li mu ci defar.
Kay balaa yàqu moom jeex.
Macha Allah. Sëñ Malick Bousso, comme yow yaa ngi daara jaba léegi, ah, moom buy wax day sëgg, du siggi xool caméra bi ak yu mel noonu. Ñu bëggoon xam nag sa raar gi, réer gi, lëlu gi, lan moo ko waral? Te ku war a jariñ ak ku war a jariñ ñëpp dañoo war a feeñ nag, waruñu nëbbutu.
Waaw, maanaam xam nga liggéey bi moom moo mel noonu rek. Ndax fi mu ne léeg-léeg itam dañuy am ñu ñuy liggéeyloo yoo xam ne ñaani wérd lay doon. Léeg-léeg sax ma am kilifa yu may liggéeyloo ñoo xam ne ñu jigee sëñ bi lañ.
Fan yi amoon naa ci ay ñu tegaloo ñoo xam ne ci waa kër ci kilifa yi la daal.
Ci kilifa yi, waaw.
Waaw, léegi nag maanaam yu mel noonu boo ci amee liggéey da ngay toog liggéey ko moom ba mu àgg nga jox leen ko, doo ko kii. Am na itam ñeneen ñoo xam ne bitim réew lañ ne fan yi dañ ko dafa mujjoon yëf yi ak rang lañ ko def, maanaam ku ma waral 3 fan. Am na keneen kuy xaar, am na koo xam ne ñetteelu place lay jël wala ñeenteel, loolu temps yële. Weer wee ñu génn loolu daboon na ma moom. Nga xam ne loolu dama ko tegale ko ba maanaam man li ma weer woor daanaka mat na 2 weer booy xool. Te maanaam nit ñi rek taxoon ma koy def ak soxlay nit ñi.
Masa metti na de, mais xewal rek incha
Loolu nag diggante 2 weer yooyu yépp nag jàlluma ci benn télé, jàlluma fenn. Waaw, ndax aw ma woon jotam moo tax.
Allah. Jërëjëf, kooku mooy sëñ Malick Bousso. Kon léegi nii ngeen koy gisaat mooy feeñaat na, ñëwaat na. Te moom tamit ki nga xam ne que day bëgg ñaanu kurus yu métti yooyu nga xam ne que day woor lëlu nekk ci du tal dara, ay téléphone am sax wuyu ko day néew ci moom, day jafe ci moom. Ñaan yooyu nag moom xam naa di nga ko ñaqal wala di nga ñoqi moom yu mel noonu. Sëñ Malick Bousso bu Castor. Sëñ Malick Bousso, yow ñi yow day mel ne yaa ngi daara ja ba léegi de. Comme ni ngay toogee ni sëgg xooloo caméra bi yu mel noonu, doo wax wax ndànk yu mel noonu, mel na ko xamul lu xew.
Waaw, maanaam Waaw, maanaam xam nga booy wax ak ay kilifa, di wax ak say kilifa, di wax ak adduna bi yëpp. Waaw, yar ak teggin wàññiwu ci dara, maanaam boo ko mënee tamit wàññiwu ci dara.
Moo ci gën.
Waaw, ndax saa booy wax ku la ëpp xam-xam a ngi toog, sa kilifaa ngi toog, looloo tax ñooñu lay joxaale cër. Waaw, ñi nga xam ne yaa leen yilif it ñu ngi toog te ñooñu dañu am cër ci yow. Waaw, loolu la.
Mais xam nga léegi dëkk bi li tax siggi xool caméra bi baax, dafa ci am ñoo xam ne que dañoo gaaw ne maay sëriñ nangam. Inde bu la bu siggiwul baax rek tam ñu ñëw ne maay diw, maay sëñ Malick Bousso.
Waaw, boo ko doonee numéro bi moo lay jafe, moo lay të.
Numéro 2 lay doon.
Maanaam numéro bi ngay joxewaale pour kooka doon ma ba jëlaale sama numéro, doonaale jëlaale numéro, loolu moo koy loolu moo koy xaw a jafe.
Ah. Baax na. Kon sëñ Malick Bousso daal ku yëg këram moom faw nga yëg escalier moom pour muy leer. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Serigne Malick Bousso bu Castor. Castor nga koy fekk foofu ah. Castor ak fa siw xaw ma kuy meeru Castor, mais sëñ Malick Bousso est-ce que du moo ko fa gën a siw? Bindal 77 252 53 81 81 8 ak 1 la de. 77 252 53 81, wala nga def beneen 76 872 78 60. 72 nag 7 ak 2 la, 78 nag 7 ak 8 la, 60. 76 872 78 60. Serigne Malick Bousso nekk ci Castor, ci wetu marché Castor bi, ci wetu jumaa ja, noonu nga leen koy tegtale de.
Waaw, maanaam boo ñëwee ba ci jumaay Kastoor boo wootee ñu tegtal la nga ñëw, wala ci Senelec bi ci Bourguiba bi ci kaw tali bi noonu.
Waaw.
Waaw.
Nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, la ñu bàyyi Yàlla ma xam ne ko tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Malick Bousso, asma moom yëpp nga ko asma.
Waaw, asma moom dañ koy faj, ndax démb rek démb am na ku fa ñëw, Yàlla dogal na ba mu dalee jël garab yi ba léegi daal moom dafa féex.
Démb waaw
Am na mag ñoo xam ne itam dama leen koo fajal bañ ba mu wér moom.
dafa féex.
Waaw, asma moom maanaam faj naa ci ñu bëree bëri.
Comme ñi naan fas asma feebaru ndono la, bu du wér moom gëmoo lool.
Asma ah ñi ma ci fajal de léeg-léeg nit yor pompe ñëw foofu, waaye day mujj sànni pompe bi de.
Waaw.
Waaw, ba tane bu baax a baax. Loolu de man de maa ngi koy faj moom.
Tane wala wér?
Ah, xam nga ki ngay faj moom bu ñëwee ne la tane naa, mooy danga naan ko wér na rek. Waaw, saa bu ko dalaatee it mu ñëwaat rek, ndax suñ borom moom coobareem lay jëfe. Mais comme garab gi moom mi ngi faj, li ma mën a xam rek mooy dañ koy faj ñun.
Waaw, danga koy faj.
Waaw, maanaam ñi may fajit gis fajaguma ci nit mu ne mu bàyyi ne da jëriñu ko dara, garab gi jëriñu ko dara, loolu gisaguma ko moom wax dëgg Yàlla, ndax ñi koy faju dañ koy topp ba wér. Waaw, day wér moom garab gi seerul, ndax maanaam dañ koy def par litre, litre 1000 francs, mais li nga ciy jël tane du bëree noonu. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy faj daal ñu ngi wér moom. Waaw, bu dee estomac it benn litre rek lañ lay defal, litre balaa jeex estomac bi wàcc. Waaw, estomac
Kon estomac daal aay nga ci ak asma.
waaw dañ koy faj moom, ñi ko fajal tamit noonu moom dañ ciy yóbbante fu sori di ko faj noonu tamit. Waaye macha Allah ñi siro yi lañ, siro lañ koy defal benn litre rek, balaa jeex moom mu dañ.
Day dugg frigo wala du dugg frigo?
Bu la neexee nga dugal ko fa, bu la neexee nga dugal ko ci frigo bi.
Waaw, moom ndoxu siti meeg yëpp yi may joxe yëpp mu doon ndox, bu la neexee nga dugal ko ci frigo, mais ndoxu siti bi moom même boo amul siti am na yeneen xeeti kii yum lay fajal, ndax day wàcce suukar, di wàcce xorom, di raxas deret. Waaw, day tax daal feebar yi nga xam ne day sonal nit du balaa du ñëw di installé wu. Maanaam ku ko man bu weer wu ne nga jël ci sax quelques butéel naan ko, loolu da lay mi ngi mel ni rek ngay raxas dara, ngay raxas lu mel ni oto wala yu mel noonu. Waaw, maanaam da koy waaw da koy setal, day setalaat yaram, waaw.
Mooy sa garabu ndoxu siti. Waaw, sëñ Malick mi ngi may jiitu ci question yi nag.
Même fi mu ne ah
Maa ngi asma, mu jóge fa asma demaat faneen, pare gu ma foofu mu jiituwaat ma ci siti. Waaw, kon neel siti.
aca
Ah, waaw, demal nga àggale ci siti bi, nga ne day mel ne kuy raxas.
kon waaw, maanaam siti fi mu ne garab biñ ciy joxe ñun di léeg-léeg nga gis nit gëj fa at wala ñaari at ñëwaat wut si ko ne maanaam da koy it.
Waaw, xam na ne njëriñ bu mu ko amal daal.
Waaw, même tey bu fekkee jigéen ñi dañoo toll fenn, maanaam koo xam ne dafa ëmb ak yooyu, bu demee ba am 5 weer su ko dee naan, xam nga liir yi buñ juddoo ñaari dañuy mel lu xaw a xajam tuuti, mais boo ko dee naan bu sa doom juddoo day set picc.
Waaw. Waaw, day set wicc,
Waaw, day set wicc, du am benn kii, te yow doo am ay ndox yooyu di sonal jigéen ñi ak yooyu, wala nga ab doom ba pare ñu naan ay meret muy yéeg ak day fekk maanaam li nga xam ne war na koo raxas, raxas na ko ba pare.
du am tas.
Waaw, garab bi noonu la mel, te loolu moom dama ko def ak ay nit ñu bari. Waaw, moo tax tey dañuy joxe benn ñaan boo xam ne boo tollee fenn, boo demee ba war a matu, Yàlla mën na laa may doom nga mucc ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Ñaan gi mën nga koo joxe ci tegtal. Ah ah waaw waaw, defal ko ci ndox mi.
Maanaam ñaan gi dama koy ñaan rek wal ko ci ndox jox la. Waaw, wala yow kii bi ngay wax, sirru bi ngay wax.
Waaw, dama doon wax sëriñ bi laa doon wax, gars yi nañ jàng xam-xam.
Ah, sirru bi de moom ñaan gi
Yow daa mel ni yéwénoo ci xam-xam ni de, wax ko ni mu yomb noonu doo ko def.
aha kay damay joxe ay ñaan sax.
Waaw, dafa
Waaw, damay joxe ay ñaan, mais comme ay kaaraange bo waaw, kaaraange loolu dama koy def, def nañ ko ba tey.
waaw boo ko sentiree daal, waaw.
Waaw, kaaraange booy génn bañ a accident, da ngay njëkkee Fatiha benn yoon,
Waaw, Fatiha benn yoon.
def ñeenti lixlaas, tufli sa dënn.
Ñeent Lixlaas mooy saaru xul wallaahu ahad ba mu jeex, waaw.
Waaw, def xula onze bi rabbi falaxi ñetti yoon, tufli sa wetu ndijoor, def xula onze bi rabbi naas ñetti yoon, tufli sa wetu càmmoñ.
Ba saaroo jeex. Ba saaroo jeex.
Waaw, Yàlla mën na laa dimbali nga dem ak jàmm, ñëw ak jàmm fa nga jëm. Te xam nga accident yi bëri na, loolu boo ko dee boo ko fàttewut te di ko saxal, soo koy def yor njàpp day baax.
Léegi àggale ci siti nag, siti bi daal kon moom yow ñaata sa traitement siti daal gaaw na?
Waaw, maanaam fi mu ne boo jëlee njëgu une semaine, soo ko naanee ba pare da nga naan tane nga.
Waaw.
Waaw, mook hémorroïde bi.
Hémorroïde bi kon yi ma war a dem yëpp moom a ciy jiitu.
Waaw.
Waaw, hémorroïde doomu day siti la wax.
Waaw, xam nga man ñaare daanaka dama koy boole fajandoo moo tax.
Ñoom da nga leen boole.
Waaw, dama leen di boole. Léegi nag maanaam, mais li ci gën mooy nga jël garab yi ba raxas sa yaram bu baax, ba faj la yeneen jàngoro yi ci des wàcc. Parce que man ndoxu siti bi may joxe du faj siti kese, day fajaale yeneen jàngoro yu bari ci nit.
Day fajaale yeneen.
Waaw, day wàcce waale yu bari ci nit, ndax liy indi ay estomac, di indi ay ndigg luy métteeg, di indi yaram wuy tooxoor ak yooyu yëpp da koy fajaale. Waaw,
Mais yow sa garabu ndoxu siti am na âge bu xale di toll du sañu ko naan de?
liir sax mën na koo naan.
Liir mën na ko naan.
Waaw, soo ko dee jox, xam nga bu dee maga mën naa jël kaas bu mag, bu dee xale da nga koy jox kaas bu ndaw, bu dee xale bu xaw a dëgër nga jox kaas bu ataaya. Sama doom yi parental yeeg ñëpp dañ ciy naan.
Dañ ci naan.
Waaw, su may xel li man nii di naan, sama doom bu ñëwee taxaw dama koy jox mu naan. Waaw, man nga cee naan ba man du la wàññi dara garab gi.
Comme ndoxu naan daal.
Waaw, comme ndoxu naan tax dafa lewet te amul problème, du la def dara. Bu dee koo xam ne dafa nekk bitim réew, dañ koy sunguf bi lañ koy yónnee mu defaral boppam.
Mu defaral boppam.
Waaw.
Dégg ngeen kon yéen ñi nekk bitim réew, koo xam ne que siti kii na la sa tànk yi raf ngay jaaxle, nga doon koo xam ne que siti bi diis na, nga dugg fu ne mu kii la, moom da lay jox sunguf yi mu jox la ci sans dépense sa poche nag, mu jox la lu doy loo xam bu la neexee at mi sax foo ko woo rek da nga koy nuyu rek ngeen siyaarante ku ne dem. Kon sëñ Malick Bousso loolu mën na nekk li ma wax noonu.
Waaw, parce que sunguf bi mën naa am at du def dara, mën na ko bu tooyut, su tooyee rek yàqu moom.
Waaw, ça dépend ci li muy jox kër. Dégg nga, waaw, bu ko neexee tam mu wut ci lu bëri bëri moom njaboot gi yëpp di kii de.
Waaw, loolu am na ñu koy def sax de, am na ñu koy def, am na ñoo xam bu ñuy yónnee dañuy yónnee loo xam ni day yàgg ci ñoom.
Jërëjëf sëñ Malick Bousso, numéro yaa ngi ci écran bi noonu, ñu bind ko bu baax a baax. Am benn feebar boo xam ne que ñi ko yeb bariwul, yow yeb nga ko.
Mooy waaw, bët.
Bët. Waaw, bët.
Waaw, su fekkee ne maanaam bët la bu fattu, waaw, lu ko fatt boo ñëwee dama koy dindi ci sensé.
Waaw.
Bu fekkee nag dafa xaw a commencé lëndëm nii te sëggagul, dama koy fajaat ba mu leer nañ. Waaw, dama koy traité ba mu leer. Loolu dafa waaw ba bët yi, waxuma weex gee xong gi de, maanaam Gis bi.
Kon daal bët yi weex tàll. Ah, weex gi. Gis bi, waaw.
Xam nga sa bët mën naa mel ni lu café te du tee da ngay day gis bi day leer.
Waaw, day leer.
Waaw, mën naa weex tàll it te boo nee xaj li ngay xool mel ni nees.
Mais mën ngaa xool caméra bu baax, ñu xool sa bët moom, yow mi koy faj nu mel. Boo ko bëgg a exploiter mu siggiwaale ñu xool caméra bi, mais ak leen mu gën a xoromu ci àddina.
Xam nga maanaam xam nga xam
Caméra yi kay billaay boo siggi woon di nga leen dina la sant gërëm la.
xam nga fi mu ne xam nga fi mu ne bu fekkee kuy bët yuy gis la di commencé di lëndëm.
Tegtal bët yi gis.
Waaw, wala mooy ku ngay commencé di magal wala nga doon xale am accident bët noonu rek mu commencé lëndëm.
Waaw, xale yi takk lunette yi ak xeet yooyu.
Waaw, suñ ko traité waatee day leeraat nañ. Waaw, loolu soo ko defee Yàlla mën na laa dimbali daal. Waaw, loolu dañ koy faj.
Mais glaucome moom doo ko faj?
Glaucome mooy lan moom?
Waaw, ci bët la de.
Xawma ko sax.
Xamoo glaucome?
Moom daal sa bët daal bu dee métti te sëggul mën naa koo traité ba mu leeraat naññ.
Waaw, ba mu leer naññ daal.
Waaw, glaucome moom dinaa dégg ñu koy wax nii, mais boo ma expliqué feebar bi bu ma ko mënee faj naa ko xam.
Waaw,
Soo demee sama bët daal mi ngi gis waaye dafa def lii wala dafa def laa.
déedéet comme
Waaw, moom bu xasee ba sëgg moom xaw na maa raw moom.
ku bët yi muuru moom mënoo ci moom daal. Libéré ko.
Loolu moom demal ci yeneen gaa yi ci des.
Ngeen gaay
Am na ñu am xam-xamam dégg naa. Waaw.
sëñ Malick Bousso, barki Rasulaay Tektal, il faut ma wax loo ko nag, daara ja la jóge mi ñun nit daara ja lañ jóge, incha allah dina wax de bu soobee Yàlla. Sëñ Malick Bousso, kon léegi bàcc bët nag ni nga ko def
Waaw, mooy li ma la wax léegi bi may commencé wax naa ko, nee naa la bu fekkee dafa fattu ak lu la mën di fatt boo ñëwee moom ci sensé laa koy dindi.
Ci saase?
Waaw.
Mais munoo joxe secret boo xam ne ku bët yi metti moom mën na defal li boppam?
Ah, loolu nag ci wàllu ci télé bi.
Waaw, di xaw yomb jégeen ko kii nag saraxewul mayewul tey moom bu demee bay maye rek di ngeen ko yëg incha allah.
Ah, loolu dina xaw a jafe seex de. Dina xaw day jafe kay, yombut, daa jafe.
Jërëjëf sëñ Malick Bousso.
Maanaam
Kon léegi bët moom wax nga li nga ci am. Bëñ nag tamit ñu koy tudd kiiw de, bëñ noo def ak moom? Bëñ buy metti, bëñ bu yàng, bëñ bu àgg ci ko waaj a buddi.
bëñ daal bëñ daal Yàlla dogal na maanaam damaa am ñu am bëñ, waaye fi ne sama soxna bi muy dem ci dentiste bi ndax bëñam daa bënnoon avant ma koy jël, mais da daan métti lu jigee, waaye métti gi moom defatu ko.
Waaw.
Faj bi ñu ko fajee ba mu wér, xam nga loo booy looy def da nga koy tàmbalee sa kër.
Waaw waaw,
Même bi mu demee ci dentiste bi mu koy wax ne ko maanaam sa bëñ yi ñaar ñaar yëpp la ñuy defar, mais yëpp la ñuy kii déedéet duñ ko dindi, dañ koy plombé.
dindi gratte problème.
Léegi mu ne ko ñaar yi buñ fajeenoo ñaar yëpp day metti. Mu ne ko man bëñ bi yëguma ci dara, méttiwut, maanaam rek dama la jël bu ci dara duggee damay sonal ak yooyu rek. Léegi nag ñu koy traité, mais keroog ba mu njëkkee dem ñaar yëpp lañ fajandoo, mais mitteetul. Métti bi moom bi ma ko moccee dafa sedd. Waaw, mais fi ne nii ba léegi mi ngi dem traitement dafa problème guñ ko.
Te yow da nga ne bëñ sax da nga ko mën a lijjanti ci téléphone.
Waaw, maanaam bu fekkee ne day métti laa wax, man méttit bi laay faj ba mu sedd.
Waaw, ah mais métti di moom ci téléphone sax mën nga ko defee.
Boo ma woowee téléphone
Waaw, ak réseau bu nit ki mën nekk, opérateur bu nekk mën nga ko lijjanti, ak fixe ak yëpp
foo mën a nekk, moo xam yaa nga France, moo xam Italie, moo xam foo mën di ne sa bëñ di métti, foo nekk ci région Sénégal, non ay téléphone bi rek.
ak WhatsApp ak yëpp mën nga ko lijjanti. Waa ne téléphone rek daal.
Waaw, boo ma woowee, ndax boo ñëwee taxaw sama kër it bu ma koy mocc du ma la laal. Waaw, dama koy mocc ba mu wér te du ma la laal fenn, du ma la laal, du ma la jox dara, du ma la jox looy naan, du ma la jox looy takk, du ma la jox looy galaxndikoo. Waaw, damay mocc ba nga ne sedd na rek ma bàyyi.
Ah, mais kenn mësu la ci të. Kenn mësu la ci të.
Ah, ñaari façon mocc laa ci yor. Léeg-léeg nga def benn bi, kooku ne seddul, nga jël beneen, beneen bi nag dafa gudd, waaye balaa jeex moom nga jàpp.
Mu të. Mais ñaari daal xajul ci kenn moom.
Non, maanaam fi mu ne balaa benn bi, beneen bi ci des dafa gudd moom, mais balaa jeex di nga am buntu.
Dafa gudd.
Man su ma see moccal kenn te néewut seddut, loolu mësta am.
Masala.
Waaw, léeg
Jërëjëf sëñ Malick Bousso bu yaru bu dal bu tey bi nekk ci Castor, sant Bousso nekk ci Tektal, ñu yàgg ko jël Tektal. Sëñ Malick Bousso, ñu ñëwaat ci beneen mbir nag boo xam ne que tamit day dëppoo côté yu mel noonu. Ñoom ñooñu laa bëgg a libéré ci doomu aadama pare soo ko dugg ci soxlay doomu aadama, parce que ba naan bala nga naan naam nga nekk fa nag ba pare. Léegi bopp buy metti, biir buy metti ba pare
Bopp buy metti it moom it moo bëñ ñoo yam rek, bala ngaa génn sa kër ga mu sedd.
moo mu sedd guy.
Waaw, nit ñëw na fa indi biir di xalangu, di yuuxu, di xarangu, di wiñaaru.
Di xatraay.
Waajuram, waaw, baayam da ko uuf ba muy ñibbi daa fàtte woon ne am na métti bëñ, dañuy waxtaan di ree.
Di kaf di ree.
Waaw, am na beneen xale bu jigéen bu fa indi méttit moom itam, Moom it keroog ba ñuy ñibbi, yaayam mi naa kaar bi moo ñu fa lakkal.
Masha Allah.
Moom sax xale bi indi naa, dafay indi ay nit ba léegi moom xale boobu.
Ndeysaan.
Waaw, ma jàng la. Mais am na bu dee bopp buy métti, dañ koy mocc ba nga ne sedd na yow ci sa jëmmi bopp.
Macha Allah.
Waaw, ba nga ne sedd na ñu bàyyi.
Sedd na guy.
Waaw. Bu dee biir nag, léeg-léeg nit ñëw ne def naa rajo, def naa, ñu ne gisuñu dara, mais teewut loolu am naa ko fa semaine bii rek cas boobu.
Ah biir nag.
Waaye su ma ñaanee ba noppi mu sedd. Am na sax fan yi sama benn mbokk bu ma jige boo xam ne sama mbokk soxna la. Moom it dem na hôpital, nee na def na lu ne, mais bi ma ko ñaanalee ne ko jël ko 3 fan, ba mu ko jëlee benn bis la sedd.
Sedd guy.
Waaw, barki démb yónnee waat na fa, ma joxaat ko garab. Loolu ci semaine bii ñu nekk la. Waaw, kon xam nga kon te kooku sama goro la, xam nga nit. Waaw.
Leeral nga yow daal looy def sa kër nga koy tàmbalee la ak sa ñoñ.
Waaw, man xam nga maanaam man sama sa
Te man dama lay gis say garab danga ciy naan di ma jox ne ma naanal di naanal sa bopp yëpp noonu, macha Allah.
waaw, xam nga maanaam man sama ñaana sama faj doonul juguma ci pour wut xaalis.
Waaw.
Man sama tëju dama doon tëju pour jaamu Yàlla, ndax damaa amoon jafe-jafe dem ci sëñ Saliou di ko ay xar yu réer, dem ci Sëriñ Saliou mu ñaanal ma, ma ne ko ñaanal man ci xar yi laa doon ñaanlu.
Xar yu réer, xar yi waaw.
Sëñ Waaw, sëñ Saliou ñaanal ma.
Xar yi pour mu feeñ.
Bi ma ñaanalee dama mel ni ku mësta amee xar ci àdduna, xaw ma loolu lu mu doon nag.
Da nga fàtte xar yi la.
Dama koo fàtte carrément, jublu ci turu Yàlla. Mais turu Yàlla boobu dama ciy ne di ci ne ba soxlaatuma dara ci àdduna. Man am naa 3 at,
Waaw, boobu koy dëddoon nga, waaw, waxoon nga àggale, waaw.
3 at yoo xam ne du ma lekk ceeb, du ma lekk lu ñuy toggi cin, maanaam gerte kese laay lekk nii, te damay woor, ngoon laay naan café, lekk gerte googu. Même bu ma wóor tamit journée bi du ma lekk. Loolu tàmmoon naa ko ba mujj bi ma génnee sax dootuma añ. Ñu ci bëri sama xarit yu bëri sama añ bi day ay ginnaaw timis lañ daan ñëw foofu ñu añ, ñu ma ànd ak ñoom añ. Su ma añee pare naa ci.
Léegi 3 at yooyu dëdd googu lan la woon? Ñaanu sëñ Saliou Gala dugg nga xër ci.
Waa, moom laa ko teg, ndax maanaam ba ma ñaanalagul ma loolu xalaatuma ko sax ba koy mënal sama bopp. Waaw, beneen bi ci desit bi ma génnee, damaa génn rek nit ñi commencé di ma ñaanloo. Man yor naa samay sareet di dawal ak lu ne ma dugg ca, nit ñi di ma kar di ma ñaanloo, di ma weexal ay 35 000 ak lu ko ëpp.
Ci jamono ji yàgg ja.
Waaw, ca ba may doog a jug nga xam ne man booba deewuma damay ñaan, waaye maanaam su ma yoree sama sareet sax nit ay jékki-jékki, nit dama daan wàcce sareet bi ne ma joxal sareet bi xale yi. Waaw, ne ma dama laa soxla nangam ak nangam, yëkkati 35 000 jox ma. Waaye bu ñu waxee ba pare ma ne ko dinaa la defal ñaan gi, damay jëlaat sama sareet continuer sama liggéey. Ba mujj gi nag ñi may soxla ëpp ma doole, ma bàyyi yooyu yépp nag yam gede.
Mbir mi ëpp la doole.
Ba yàgg may ñëw njaareem, léeg-léeg ma jàll si Kaolack, baagante gede Touba Dakar. Su ma jugee Touba jaar njaareem, maanaam lu ñu kuy mocclu wala kuy faj dara wala yooyu.
Ñëw ci yow.
Waaw, maanaam ma fajal la chaque jour daal. Bu ma xëyee damay liggéey ba ngoon ma wàcc. Su ko defee su ma fa amee semaine dem Dakar, su ma fa amee semaine dem Kaolack, su ma ñibbisee dara laay jubali, jëndal sama yaay benn xar, ñëw yóot ko ko, jëndaale saako ceeb teg ci. Ma ñëwee rayal ko xar bi mu ci lekk ay 3 jours, foofu semaine laa fay am. Bu jeexee ma commencé ko jëndalaat ginaar ba may dem moom dama koy berndeel.
Day noos.
Waaw, moo taxit bernde jafewu ma, ndax man fi ne xar yi nga xam ne nii moom la ma sëriñ bi ñaan loon mu réer, maanaam jamono yii li ma yilif ci xar bu matul 100 tuutee ko manqué.
Déet, yow tabaski sax da nga daan jaay xar.
Waaw, maanaam kon xam nga wàll yu bu lay ñaanal, ñaan gi du caage ne boo ko gisul léegi rek ñaan gi nanguwul, ndax maanaam dalay defar ba noppi ba sab xol ay xar dootu ci ne.
Waaw. Waaw.
Xam nga xar yi xar.
Te sëñ Sall am na lim boo sasoo woon sax di ko ñaanal de.
Waaw, liggéeyal naa ko 10,000 tunfatu ci tëju boobu, liggéeyal ko sëñ Cheikh Saliou ak beneen sëriñu Baye Fall boo xam ne sama kóllëre la ci waa kër Cheikh Ibra. Waaye gis nga maanaam fi ne wàll yu bu lay defar, maanaam dalay dimbali ba boo amee, boo demee ba amati alal ji doo faale alal ji, dara du la ci déranger, ndax xar yi maa ngi am xar yi ñu nekk ca tool yi, man ma nekk Dakar te yëgaluma ko sama yaram.
Waaw, kon léegi.
Waaye mën ngaa am leneen leneen feneen te ba tey doo ko yëgal sa yaram. Alal joo am daal, maanaam Yàlla mooy gën a fees sa xol.
Maanaam yaa ngi sant, yaa ngi 4x4, yaa ngi leneen, yaa ngi sa kër, yaa ngi sant.
Non, man waxuma am bi de, dama lay wax ñaanuk Sëriñ Saaliw laa wax.
Waaw.
Waxuma la li ma am, même adduna ak li ci biir sëñ bi, ñaan ko maanaam bëgg sëñ Tuubaa ko gën.
Moo ëpp solo lépp.
Waaw, maanaam bëgg sëñ Tuubaa sa xol moo gën a neex àdduna ak li ci biir ci wàllu alal.
Dëgg.
Te man loolu Yàlla dimbali na ma mu dal ma. Maanaam bëgg sëñ Tuubaa tam dëggu ci yow nga waaw.
Ñun ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa tam dëggu ci ñun.
Léegi loolu nag maanaam moo tax Moo tax sëriñ bi.
Moo tax daal ñaan nga daal fàtte nga xar ya, fàtte nga leneen ba yaa ngi sant.
Waaw, dama lay wax ne la boo amatee alal tamit dootul la même bu réeroon bu réeroon du la jaral jug di wëri wala maanaam di sonn noonu comme ni nga doon sonne ci alal ji.
Dootu la yëngal. Xam naa li nga comme fi nekk maanaam xam naa li nga wax, maanaam bu njëkk xar ya ba muy soog a réer lam la jaraloon nga ci nga koy wër.
Waaw, booba alal dama koo teg ci sama xol.
Da nga bëggoon alal boobu ndeysaan.
Waaw, da koo fóot ci sama xol nag ba mu set.
Macha Allah.
Xam nga li ma la wax.
Mi yoon kon nit ñi moytu leen alal daal te xam ne
Lo waaw, maanaam wàllu yu ci boppam mooy defar nit. Loolu ak defar la de sëñ bi. Man jàpp mu ne mën naa ko, loolu kàttan googu am naa ko de. Lépp man Sëriñ Saliou laa ko delloo.
Est-ce que sëñ Saliou moom macha Allah.
Waaw.
Yàlla na Yàlla taas ci barkeem rek te yàggal fi njabootam sëñ Cheikh Saliou yàgg fi loolu te ànd ko wér, sëñ Moustapha Saliou yàgg fi loolu te ànd ko wér ak seeni rakk ak yépp ci barke Sayxul Xadim.
Allahumma amin.
Sëñ Malick Bousso, kon ñu ñëw ci beneen mbir nag, yow ku bëgg mucc ci cat.
Waaw.
Waa cat kum sonal nag loo ci mën?
Waaw, am naa ci ay tegtal yu am solo. Ndax am na bu ma ci daan def boo xam ne nit ñi dañ ko daan baamtoo ko baamtuwaat, waaye am na ci beneen bu ma yor boo xam ne dañoo wax ne boo ko defee sa giirug dund Yàlla mën na laa musal ci cat. Waaw, boobu it gaa yi bëgg nañ ko, dañ koy jël.
Dañ ko jël. Ay càngat la wala?
Waa, sangat la rek.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw yépp ko mën a.
Benn yoon nga koy sangoo, benn yoon rek nga koy sangoo.
Ah, da lay formaté wala?
Formaté mooy?
Maanaam di dindi lépp luy cat ci yow mu jeex benn yoon.
Waaw, maanaam cat gi boo ko dindi, boo ko sangoo, dañ ne cat dalay bàyyi sa giirug dund.
Sa ngir dund.
Waaw, loolu la te gëm naa ko it wax dëgg Yàlla.
Te gëm yaa ngi ci am ko naan la cat jàppatuma daal.
Waaw, xam nga nit ñi loolu xamuñ, duñ ci xam dara.
Waaw.
Cat bu leen jàppee bu leen jàppul loolu xamuñ ci dara. Loolu moom.
Cat dafa naqaree vérifier quoi.
Waaw, maanaam du leen, ndax fi ne nii mën ngaa dem seetlu ñu naan la am nga cat nangam ak nangam, fekk amoo cat. Waaw, waaye ma cat bu lay jàppee lim lay yàqal moo gën a bon sax liggéey, cat baaxut.
Baaxul.
Waaw, maanaam boo ko mënee am lu koy dindi daal wàññiwul dara.
Kon daal ñiy xeeb naan catama sonal man daal nangam di ko xeeb moom nan jóg ci seen bopp, ëpp naa xeeb.
Waa, cat moom wax dëgg Yàlla moo gën a bon liggéey moom. Liggéey boo ca sangoo mu dañ moom itam, boo sangoo benn yoon mu dañ, ca bi li ñu koy liggéeyee dañ koy toj moom itam. Bi ñu lay jox boo ko sangoo benn yoon, liggéey bu ma sa ne sa yaram day dañ. Waaw.
Ah, lii dindi cat mooy dindi liggéey ci yow. Ah, baneen la.
Déedéet, bokkul, bokkuñu.
Liggéey kun liggéey danga ci ay.
Waaw, maanaam am na boo xam ne day dindi, am na boo xam ne sax day toj liggéey dindiwaale cat, waaye dafa am boo xam ne day tax ku la liggéeyati mu këpp ci kawam.
Mu këpp ci kaw.
Waaw, ku la liggéeyati du la jàpp, maanaam moom liggéey bi day dellu ci moom.
Kon dégg ngeen ko. Sëñ Malick Bousso am na càngat yu saf sap yoo xam ne ko ku la liggéey lim liggéey mooy dellu ci kawam. Bu dee mbooloo la liggéey nag mbooloo mi yëpp jëlaat seen wàll rek.
Waaw, am nañ tam beneen boo xam ne tam dalay aar ci lépp luy lore.
Waaw bilen ah.
Waaw waaw waaw, ndomb la, ndomba lay doon wala téere rek,
Kaaraange bu saf sap la ndomb. Nee na am na ndombo wala téere boo xam ne que da lay aar belende.
dalay aar ci lépp luy lore. Bu fekkee bëggoo takk, mën nga ko, mën nañ la defal cangat bi.
Defal la càngat bi.
Waaw, sangat bi mooy gën a seer ndax bu dee takk bi benn téere rek lay doon.
Moo gën a seer.
Waaw, bu dee sangat bi nag da nga koy wérd ba pare doo ci def benn, waaye boo da nga ciy sangu naan ci rek moom itam noonu Yàlla mën na la aar sa ci lépp luy lore daal.
Sa fépp.
Waaw.
Nit ki bu dee ak njabootam nag da ci boole waale njaboot gi rek.
Waaw, mën naa ne boo ko amee, bu la neexee, boo amee ñi nga jural sa bopp, soo ko amee rek yow mën nga leen cee sangaale. Bu fekkee ne ay téere leen, mën nga leen cee wutal ku ne ab téere.
Waaw, léeg-léeg tamit nit ki am ñoo xam ne juróolu leen boppam sax, mais ay doomam lan yum yëlifaale yépp.
Ah, maanaam bu dee ki nga xam ne sax njaboot la moom mën na cee sangu. Bu dee koo xam ne nag da nga koo kii, mën nga koo wutal ko comme moom tam. Su fekkee xas na ba mësër, xam nga nit ku ne bokkut ak moromam, bokkuñu ay kii. Waaye bu dee non bokkuñu, xam nga xale yu ndaw seen yaay luñ sangoo, luy sa yaay luy sangoo mu lay aar, mën nga cee sang say doom.
Ay gëm-gëm. Melokaan.
Waaw, mais nit ñi bokkuñu ay rawaan daal laa la bëgg a wax.
Ok.
Waaw, bu ñu xasee ba mësër. Waaw.
Jërëjëf sëñ Malick Bousso nekk ci Castor, nga xam ne ko buy wax day sëgg, buy wax danaan tekk, taalibe gi dal nit ñi seetaan ne mu doon ko bëgg sëñ Saliou do sant Bousso dëkk Touba mais nag nekk Castor, nga xam ne ko boo ko woowee rek nekkul Castor, tool ya la nekk wala Touba la nekk te du fa yàgg, day ñëwaat léegi. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Serigne Malick Bousso borom gerte gi, borom muraake bi ak yooyu, 77 252 53 81, 77 252 53 81. 81 nag 8 ak 1 la. Numéro baa ngi noonu ci écran bi, bind bi leer na naññ te dijj na. Defe naa sa bët yi kon boo amee problème ñu seetaale ko. Ah, 76 872 78 60 bii nag Tigo la, 76 872 78 60 60 72 nag 7 ak 2 la, 78 nag 7 ak 8 la pour yow mi déggul daaj. 76 872 78 60. Serigne Malick Bousso nekk ci Castor. Boo ñëwee ba jumaa Castor ci wetu marché bi, wala bu la neexee tali bi am Senelec bi, nga woote rek mu jël si la, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Malick Bousso, ku bëgg bayra bu saf sàpp ñu koy coow fu ne ci àddina bi, lu muy lijjanti muy sotti, bu ma lu muy liggéey ñay soxla ci wàll boobu luñ cay woote dinañ ko woo. Marché yi dem dikk, conteneur yi yëg wàcc, signature yi lu mu bëgg mu kii ñu koy tudd ci jàmm ak salaam daal. Bayra bu saf sàpp laa yor nga ko?
Waaw, bayre yor nañ ci yu bari,
Bu saf nga yor wala bu saf sàpp?
maanaam yoo xam ne daal baax na.
Ah.
Waaw, te gëstu nañ ko boo xam ne lu baax la. Waaw, bayre
Dafa baax wala dafa gën yeneen yi?
ah ñeneen ñi mën nañ maa gën le, xam nga maanaam kenn ku ne ak li la Yàlla may rek.
Ak li la Yàlla.
Xam nga àdduna xam-xam Yàlla da koo tasaare. Waaw, waaw, maanaam am na ñu nekk ca digg àll ba, bu ñu la sunguf am nañ ci xam-xam boo xam ne bu ñu la ci defalee bayre da ngay ubbi ko bu wér, te xamuñu benn baat ci Alxuraan daanaka.
Ku ne jël sa wàll.
Waaw, ay nag ak yooyu lañ xam, waaye seeni maam ñoo leen ko jàngal. Am ñoo xam ne Alxuraan lañ xam, am ñoo xam ne yeneen xeet, waaw, ay jat ak turu jinne ak yooyu ci la ñuy ñaan.
Ay jat leen xam ak xeet googu.
Waaye Yàlla ñëpp kenn ku ne li nga gëm ci la lay fekk. Waaw, suñ borom dafa bëri yërmande. Waaw, rahmaani rahim, maanaam fi ne ñëpp a ngi ci biir. Waaw, kenn ku ci ne Yàlla mën na laa may sa secret bopp ci jaam ñi li ñuy bëri bëri. Waaw, looloo tax léegi nag
Mais dama bëgg yow boo doon da ngay natt sa bayra safaay.
man li may mën a xam daal mooy sunguf bi may joxe pour ubbi ko.
Waaw. Waaw, sunguf pour ubbeeku bayra.
Waaw, sama mbokk ak ñi nga xam dañ maa jige, wax dëgg Yàlla dañuy ñëw jël ko di ma ko taggal ba ma leen di xas sax naan leen xaalis bi mënoon ngeen ma cee jox.
Waaw. Waaw.
Waaw, dee waxuma war sax ñi nga xam ne dañoo bokk ak man, ma leen di tooñ ne leen maanaam xaalis bi bi mu ñëwee ba ngeen jot ci, wax dëgg waroon ngeen ma cee sédd.
Ah, dana gorewul bu leen wor de den jox. Ah waaw. Ah, dana war na laa sedd de wax dëgg.
Waaw, fekk maanaam ñooñu dañ lay jige, dañuy doon say goro wala ñu doon say rakk wala say mag wala ñooñu daal.
Maanaam ñu la jege te yab la daal.
Waaw, maanaam ñooñu nga xam da tey mën nga leen a dimbali, mën nañ laa dimbali. Waaw, xam nga kuy ku koo xam ne nii ñi nga xam say mbokk la dañ koo gëm, waxu kooku damaa jëlale ñeneen.
Dañ ko gëm. Waxoo kaneen.
Mais sunguf bi boo ko jëlee, saa boo ko sangoo 3 fan, am na bunt bu mu lay ubbil ci wàllu wërsëg wala sa digganteeg nit ñi wala relation.
Waaw. Ci wàllu wërsëg. Bu sangoo 6 jours am beneen bunt bu mu ubbi. Bu sang.
Waaw, moom saa boo sangoo 3 fan am na bunt bu mu lay ubbil. Léegi nag am na yeneen bayre yoo xam ne Alxuraan la. Am nañ bayre boo xam ne itam dañ koy def seen nga takk ko waaw, boobu ceen lañ koy def.
Seen gi. Moom nag yi nga bëgg ñëw yëpp di la ciy jiitu. Waaw, waxal. Waaw.
Waaw, bayre boobu tam xeetu bayre la rek. Boobu bu fekkee da nga bëgg a nekk kilifa fi ngay liggéey, mën nga koo nekk.
Kilifa.
Waaw, Yàlla mën na laa def kilifa, mën na laa jox cër daal, cër bu dëgër, waaw, ci sa digganteeg mbindeef yi.
Seen gi daal ci bayre lay dox. Cër.
Am na beneen bayre boo xam ne dañ naan da ngay mel ni weer ci biir biddiw. Waaw, maanaam boobu it bu am solo la. Am boo xam ne dañ ne boo ko sangoo 7 fan, boo bëggee siiw ci biir réew mi ak bitim réew. Waaw, yooyu yëpp ay façon yu bari la nag, waaye ba yëpp a baax daal, yëpp a baax, ndax man dama ko gëstu. Dama ko gëstu ba xam ne dafa baax. Waaw.
Te am nga ak kaaraange bi gi nga koy booleel ba mu saf sàpp daal.
Waaw, kaaraange bi ma la doon wax sàng, nee naa la boobu dalay aar ci ngànnaay, accident, dee ci géej, dee ci avion, dee ci oto, lépp luy lore Yàlla dala ciy musal.
Boobu ku mu booleeg bayre bi rek. Waaw, te temps yi avion yi dañuy déconné rek de, dee ci avion yi mi ngi bari trop sax.
Waaw, maanaam boobu kaaraange boobu moom it am na solo. Waaw, am na itam kaaraange yoo xam ne dañ la koy werdal, kurus lay doon, maanaam ak bayre yoo xam ne itam dañ lay samp ci kurus. Waaw.
Ah, bayre mu samp kurus moo yële kilifa yi def loo. Yooyu moom ku ñaqul ñuqiwul moom munu cee jot moom.
Waaw, maanaam du bari sax, xaalis bi du bëree noonu sax.
Bu dee bariwul noonu rek. Un M, waaw baax na. Sëñ Malick Bousso yaru na de, mais xamee na chiffre yi de, toog leen foofu rek.
Non, man
Laay.
kay wax dëgg Yàlla samay ñaan moom lu kii nag àggul ci yenn dayo yi ma dégg gaa yi laaj moom àgguma ci nag.
Non, am na sëñ Malick Bousso ci Tektal.
Waaye kat dañuy dem bay 1 million ki 2 millions, te man loolu tuddaguma ko, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Sama ñaan moom àggugut foofu. Xanaa nit yéene ma may ma ko, nit de may na ma ba 2 millions moom.
Nga dir gis naa ko la oto baak moteur oto ba ki ne maa jënd ku ne defal la lu ne. Moom nag ñaan yu sell la yor ak mel noonu. Mais sëñ Malick Bousso macha allah, kon ku bëgg bayra bu saf sap, parce que tamit léeg-léeg da ngay fàtte ne dafa xorom boo toogee moom këram ni mel te instant bi Tektal lay def, buñ jëlee yëpp nag aj ko ci kaw day ëpp. Ah, mais sëñ Malick Bousso nee na ku bëgg bayra bu saf sap boo ñëwee incha allah da nga ko am.
Ki dul nit nag yor société wala entreprise pour bëgg mu am bayra wala muy jaay bëgg njaay mi jar bayra njaay comme ni ñu koy wax wala nit ki ngay defal rek.
Waaw, bayre boobu. Waaw, bayre boobu am na bayre bo li nga bëgg, li ngay liggéey bëgg mu barkeel. Waaw, am na, waaw, am na. Pour ñu defal la ko ci sa société wala sa place. Waaw, yooyu am na, dañ koy def. Boobu dañ koy defal nit, waaw.
Sëñ Malick Bousso, ñu ñëwaat ci loo xam ne que askan wi dañ ko bëgg lool. Sëñ Malick Bousso daan dundee loolu ndax fooroon ci ba bu ngeen xoolee suñu émission yàgg sax serveur da koy yor ak yépp, mais jot gi mu ne maytu ko mu xaw a jafe ci moom. Léegi nag ku bëgg ko seetloo di nga ñàkk ñuqi ndax li muy daj nee na daal seet gi day xaw a metti ci moom tuuti tuuti, mais ba léegi nag mi ngi koy def. Seet sa seet mi ngi saf ba léegi.
Waaw, seet bi de gaa yaa ngi koy def lu ba tey, gaa yi fi mu ne nii. Ba tey da ngay seetal nit sax amul semaine mu bëgg laa seetloo waat. Seet Waaw, yooyu nag daanaka mën naa ñàkk nag, ndax maanaam seetal nit génneegul sarax yi nga ko waxoon, bëgg ñëwaat di seetluwaat.
Mu bëgg la seet. Nga waxaat ko la nga ko waxoon nag.
Waaw, maanaam xam nga seetloo nit lim lay génneloo génnewoo ci dara. Bala ngaa yow kay bu fekkee li ngay seetlu ñor na la, da ngay pare pour maanaam buñ la génneeloo dara nga génne ko. Maanaam mën a weesu étape yi nga toll, mais bu fekkee yow suñ la génneeloo sarax doo ko mën a génne. Pareegoo. Yow daal seetlu pour seetlu nii rek di wax rek, loolu amul njëriñ daal maanaam.
Déet, am na tamit dañuy bëgg seet ñu seetal leen ñuy reefe tuuti.
Waaw.
Ñu leen xewal yaa ngi ñëw nangam ñu xaw a.
Waaw, xam nga yooyu moom amul njëriñ moom, ndax naam di la wax naan la lii mi ngi ci yow, lii mi ngi ci yow, xam nga loolu moom daanaka ku am jom ku ne xéewal a ngi ci yow.
Dafa yomb.
Waaye maanaam fi ne seet diggante booy dugg ci soxna, xool ba xam baax na wala baaxul. Sooy dugg ci kër, sooy dugg ci oto, soo wut place wala yu mel noonu, ba ndax fii moo nekk moo gën ci man, wala su ma tuxoo nga bëgg a tuxu, nga xam ne da ngay natt rek.
Bëgg a tukki wala Waaw, di xool ñaar yi bu gën daal ba doo def risque.
Waaw. Waaw, loolu yëpp dafa am taxawaay bu wér boo xam ne dañ la ko ciy wax, te maanaam Yàlla daa dogal ñun ñu koy def ay at yu bari, ndax bañ koy def takk guñ soxna, te bañ takkee soxna léegi suñ première ak léegi dégg jege na 20 at. Waaw, léegi boo loolu boo koy xool normalement koo fi ab sët warees na koo mën a am.
Ab sët kan yow?
Waaw. Waaw, boobaak léegi bi ma takkee soxna léegi.
Waaw. Waaw, bi nga wax.
Waaw, Yàlla dogal na sax am na ab sët.
Am nga sët, macha allah.
Waaw, waaye maanaam loolu sooy xool ñi booba ba léegi ña la daan seetloo continuer di la seetloo te ba pare xam la.
Di la seet Ah, mooy li dëgg.
Bu baaxutoon dañ lay bàyyi bu yàgg.
Da lay bàyyi seeti faneen.
Moo ma xamal ne ma maanaam li ñuy seet gi am na solo, am na njëriñ, te man dama ci natt yu bëri di ko di ci kii daal.
Mais da nga doon wax serveur bi loolu tax coono yi daal, coono yi seetlukat yeeg yooyu.
Waa serveur bi moom xam nga da nit ñi dañ daan bëri kër gi lool, fees fi dell.
Te doo mën a bàyyi di seetal. Waaw.
Waaw, di rang di koo xam ne yow ñi la rang da ngay wàññi ñi la war a seetloo ci bis bi. Waaw, léegi boo bëggee seetal nit ci téléphone te ñooñu rang di xaarante ci bunt bi, loolu ak yabaate lay doon.
Day metti. Ak yebaate la de, waaw.
Waaw, du teggin, waaw.
Te macha allah. Sëñ Malick Bousso, yow sa seet, seetu yaakaar muy tas, yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi lijjanti dara. Xam nga photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. Ku gàtt kii, ku ñuul kii, sa seet day am fan la toll? Maam àgg na ci tuddi tur ak yëpp.
Ay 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 gàtt ki ñuul ak yooyu moom man duma koy wax ci seet.
Doo koy wax ci seet.
Déedéet. Waaw, maanaam seet daal da ngay xool li
Mais yow di nga sa seet mën na tudd tur.
tudd tur. Am naa seet bu koy def boo xam ne xale moo koy gis. Rawaan lay doon. Damay tufli, damay jàng dara sama loxo, raay ko ci kanamam, muy gis fii benn rawaan ci sama loxo. Bu ko defee da koy laaj mu koy tontu. Su ko laajee tur da koy tuddal tur.
Du ko tuddal tur.
Waaw, mais loolu xale yépp mënuñu koo gis. Tey doo am temps di ko def ni may liggéeyee. Waaye moom dama ko daan def bu njëkk, même bi ma daan dem Njaaréem ak Dakar ak kii di baagante, nga xam damaa amoon jot di dem ci nit ñi.
Waaw.
Da ngay dem ci kër di natt ba gis xale bu ko mën a gis. Mu man yaayam sax fa fekk mën na laa soxla wala keneen. Xale bi di mu yaayam di ko laaj muy wax, nga xam ne moom day xam ne doomam moo koy wax.
Doom mooy wax mu leer lii moom.
Waaw, waaw, nga xam ne lu wér la. Loolu am na.
Ah, buy gis bu koy tàllal loxo bi day am son wala sa loxo?
Day am.
Day am kii si day dégg baat bi li koy wax quoi.
Day jàkkaarloo moom comme télé rek. Mi ngi mel ni nit koo jàkkaarloo ci écran portable yi rek. Waaw.
Mais li wax xale bi rek a koy dégg wala ñi des ku toog fekk du dégg?
Moom kese moo koy dégg, xale bi kese moo koy dégg. Rawaan la, rawaan la.
Ban laa nga leen di wax ñoom ñaar? Wolof rek la mën a doon.
Ah, wax dëgg Yàlla nag Seex, li mu ko laaj rek ci la koy tontu. Langue yëpp lay dégg kooku. Waaw, yëpp la dégg. Rawaan yi moom.
Kon daal sa seet, ku bëgg seetkat bu wóor, sëñ Malick Bousso nee na seet moom mën na ci lu wér. Ñi critiqué naan seet nag, ñooñu looy wax ak ñoom?
Ah, man Alxuraan laay seete de. Juróom benni aaya Alxuraan ci laay seet. Huwa allasi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma tusirruuna wa in tajhar bi qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa wa sami'a Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumuuna wa anzalna ma'ahumul kitaaba wal miizaana. Man yii laay seete.
Li ngay seet.
Waaw, ci laa yamit.
Mësuma koo paase. Jox nañ ma ay tomb, jox ma ay ramli, jox ma lu ne.
Waaw.
Maa ngi ko jaay, saytu naa ko man ci seet, tënku denc ko samay kàggu.
Dégg nga, waaw, parce que li naan xam-xam bu ne xam koo gën a umpale ko.
Waaw, du ma ci seet, seetuma ci yooyu yëpp. Waaw, gaa yi tam ndax ay suuf ak ndox ak rawaat jël ay tur, ay araf ci Alxuraan bu sax araf bi wi dëppoog maayu.
Alxuraan seet bu dagan. Ay Mouhamadou Moussa Firawna xeet yooyu yëpp daal ak yooyu.
Non, Mouhamadou Moussa Firawna moom seetu ko ne la rek saa
Seetu ko.
yooyu moom seetu dong la, yooyu moom wérut moom. Boobu moom man ngaa yem ci Firawna fekk li nga koy laaj baax na, nga yem ci Moussa fekk li nga koy laaj baaxut. Waaw, yooyu moom parce que loolu ci Mouhamadou Moussa Firawna yooyu yëpp dama ko daan def daara jële, waaye dara wéru ci.
Fa man yamal nag, fa man yamal misqaala yooyu yëpp ay seetu. Yéen ñi nekkoon ci daara ji dégg ngeen ko. Ay fe seetu Mouhamadou Moussa Firawna yi ñu daan utiliser, sëñ Malick Bousso nee na boobu marché tul, doxatul leen, yëfu xale la.
Loolu dafa yomb de. Ah non, man ci man laa wax de, man bi ma ko doon def xam naa ne wérut ci man.
Ni ma ah.
Xëy keneen nag mën na koo def mu baax, xam nga man du ma tooñ. Maa ngi jéggulu sama borom bu baax.
Dégg ngeen ko? Non, dégg ngeen ko. Tegtal la nekk. Ñun ñi suñu bopp dañu nekk ci daara ji, daara sëñ Muudu Jóob ca Ngaay Mexe, jàngi taxani yoloani dugg dëkk bi nuy waa Ngaay ñoom Cheikh Baro ñëpp commerçant ba ay sëñ Cheikhouna Jóob ak képp ku nekk Ngaay ñu jàng foofu dugg ci àllu Ngaay bi ñoom Mexe yooyu riisoog waaye waaye nuy Baara Ndiaye woo moom kul la dëkk.
Tomb say tomb rek daal.
Sëñ Malick Bousso kon daal loolu seet bi moom dégg ngeen ko, képp ku bëgg seet rek dégg nga moom seet bu dagan la yor bu
Waaw, seet bi daal Alxuraan la. Damay dégg nag ñu naan ay seet da araam lu ne dinaa koy dégg daal, ñu naan ku man di seet ak noo man di seete, ma ne ah loolu de man jaaxal na ma, ndax man Alxuraan laay seet te Alxuraan moom dafa dagan, te man ay boo ñëwee mën naa la koo tarit bu dee jàng nga te it maanaam wax dëgg Yàlla moom.
monsieur. Wax dëgg Yàlla masal masala daal.
Waaw, suñ borom.
Sëñ Malick Bousso ku nekk bitim réew nag yàgg fa bëgg kayit, ñii ami kayit liggéey tëleen, ñi am benn liggéey bëgg ñetti liggéey, ñi yor ñeenti liggéey bëgg benn bu baax tan bàyyi ñeent yooyu, ñii di liggéey guddi te buñ sañoon liggéey bëccëg, xeet gu mel noonu ku nekk bitim réew di gis boppam bu baax tey seetaan Tektal bitim réew nag gaa wax la Tektal lañ gën a bëgg nag macha Allah.
Waaw, xam nga bitim réew man dama fa Yàlla daa dogal ma bari fa ay nit.
Moo tax ma bëgg lu leen daal.
Xam nga boo masaa ñëw sama kër dama lay wan reçu yi ñi ak enveloppe.
Bitim réew Tektal bilaay bëgg Tektal trop.
Waaw, maanaam bari naa fa ay nit. Même fan yee ci ginnaaw yi ma lay wax noonu yëpp, nit ñi doon rang yëpp bitim réew lañ nekk, ñi doon ñaan lu ñaan yooyu. Am na ñu ci nekk, am na ñu fi nekk fii, maaye bariwuñ, ñi ci ëpp bitim réew lañ nekk.
Ñaan yu diis yi dégg ngeen ko, am na ñaan yu diis yu muy def.
Waaye Yàlla dogal na maanaam ñu ci bëri ñaan yooyu bu ñu ko defee ba noppi, waaw, dañ may booleeg ñeneen ndax dañ ciy gis seen bopp bu baax.
Bu baax a baax macha Allah.
Waaw, waaw, loolu moom suñ borom may na ma ci.
Kon daal kon muy wut liggéey ak liggéey ba dox bunte ubbeeku kaaraange jaay tubaab bi di nangu seen jaay mi ak di leen dàq xeet googu yëpp daal mënoon nga ku nekk bitim réew daal.
Waaw, maanaam xam nga boo fa toogul toogaay bu baax mooy waral foolal ñu kii la, ndax njaay mi ñoom dañ koy aaye, dañ ci xaw a siis ci dëkk ba. Waaye fi mu ne mën nañ laa dimbali daal ba nga am liggéey bu baax. Boo amee liggéey bu baax dootoo tal yooyu yëpp. Soo amee liggéey bu baax rek da nga ci mën a tedd, loolu rek moo am solo, ubbi ko bu baax. Waaw, maanaam man fa di tedd normal loolu, ndax am na koo xam ne dafa demoon ba takki bagage am ne day ñibbi si ngir réew mu métti ci moom ak ñàkk këyit gu yàgg. Waaye bi ma koy yónnee sama ñaan yi daa jekki-jekki woo ma ne ma sëñ bi wax dëgg Yàlla fan yi moom sama xel daa nekk ci toogaat.
Ndax xel bi nekk nañ toogaat nga xam ma ngay sant.
Waaw, ndax maanaam maa ngi sant bu baax a baax a baax, Yàlla seere na ko wallaay. Ndax dafa takkoon soxna boobaak léegi, bi ma ko takkee léegi mën na ñeenteer ñëwagul. Mu bëggoon a ñibbisi nag te amul kayit. Ba yàgg mu ne ma sëñ daal ni ma gisee affaire yi, est-ce que maanaam ndax même kayit yi sax fan yi maa ngi ciy def ay démarches di ci am yaakaar.
Am na yuy feeñ daal.
Waaw, ba pare liggéey bi tubaarkàlla daal maanaam.
Mu far toogaat daal.
Waaw, moom kay weer woom waxoon lay ñibbisi weesu na bu yàgg te ma nga fa toog.
Muy sant.
Waaw, te
Kon nag na yóbbu soxna si mu dem comme moom.
loolu moom ay ñaan moo koy def. Waaye wax dëgg Yàlla côté boobu ñu ngi ci sant bu baax.
Léegi ñi nekk bitim réew nag di yëngatu ci carte gi nag naan ay euro million, ñi naan ay loterie bi, ñi naan ay bu ma joxee chiffre match yi bu duggee lii xéwal gi mel noonu. Nee naa leen nag lii man mosuguma ci gis sëriñ bu ma convaincre, ndax li ko waral sëriñ bi danaan liggéey boobu dafa metti, client bi tamit du bëgg a joxe xaalis, day bëgg a bu neexee mu ne sëriñ te bu neexee moom xel lim ñaar mën na laa war, yooyu yëpp ngi ci biir. Moo tax waaw xeetu carte googu nag ak xaay xéwal gi loo ci mën.
Xam nga carte moom, xam nga carte moom ki koy def ba mu carte rek la war ba pare.
Ba mu carte waaw waaw
Carte ginnaaw suñ borom da koo araamal, boo ko defee rek war nga ba noppi. Kuy war suñ borom nag sëñ bi nit mët wax maanaam fi ne bu koy neexee mën na laa jox, bu ko neexee mën na laa bañ a jox.
du la
Waaye man yooyu laa jéemut xam dara ay carte ak yii, ndax bu fekkoon ne maanaam dama koy def kon ma koy defal sama bopp di carte ba cagnotte bi nekk fii, fas yi dañuy daw te ay millions yu bari la ñuy teg, ma seet ko ba xam millions yi fi mu toll, ma dem jëndal ko sama bopp.
waaw waaw
Daal koy defal sama bopp jël ko.
Jël ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, la ma cay am moo ëpp li ma nit kii fay.
Waaw, dëgg de, billaay.
Képp ko ne sëriñ bu ne la mën naa ko ak dama cee ay daa bëgg kum nax dong.
Jërëjëf sëñ Malick. Kon léegi nag ki nga xam ne que nag lii moom dañ naan ko bu Real gagné, bu Barça gagné, bu Juventus gagné.
Waaw. Yooyu yëpp carte la. Yooyu yëpp carte la, loolu du ma ci def dara.
Ah.
Yooyu ba ma nekkee xale bu ndaw la ma ci benn waaye masa nax ma defal ko. Chiffre yi ma ko wax moo génn, mais ni ma ko waxee sax tego moo tegaloowut noonu. Waaye yi ma ko wax rek moo génn, ndax dama doon seet bu ma seet ne ko bii nee nañ baax na, waaye boobu xaw ma sax li muy def man lu mu doon.
Moom mu koy.
Waaye man bu ma nee bii baax na, maanaam yi ma ko wax baax na yëpp génn nañ, mais moom mënu koo tegalee ni mu tegaloo, loolu mooy problème bi. Xam nga un day raw deux tege ca. Waaw. Léegi nag boo ko juutalee du doon loolu. Xam nga li ma la wax.
Mais léegi joueur Sénégal boobu tudd Wagué.
Mais ba ma xamee ne affaire PMI la koy def, mu wax ma carrément ne ma PMI boobu maa ngi kër sëñ Malick Fall.
Waaw.
Ma ne ko sëñ bi lii bu ma ko defati, yow man damaa defoon ne farata nga may seetloo. Waaw.
Léegi dinañ waaw léeg-léeg nga
Booba laa ko xam ba boo ma waxatee joxatee ay chiffre ma laaj la chiffre du ma ko seet, ay seetal ma un bi ak deux bi ak trois bi.
pare nga ci. Mais léegi joueur Sénégal boobu ñuy wax Wagué te nekk ca Barça di toog ban bu ñëwoon ci yow pour bëgg a dem titulaire foofu mën na nekk entraîneur bi bëgg ko.
Seex yooyu nga may laaj daal moom daal xam naa ne ku am ñaanu ubbiku di nga ubbiku ci looy liggéey. Man liggéey laa xam rek.
Liggéey lépp dox daal.
Waaw, booy liggéey bëgg sa liggéey dox, moo xam joueur nga, moo xam mbër nga, moo xam loo man doon, moo xam nga, waaw yaa xam yow la ngay def yor na ko concerné, mais man nit ki laa fonk ak jëmm.
Ngay moo xam ngay sàmm, moo xam ngay politique, moo xam ngay jëmm ci
Waaw, nit ki moom bu ñëwee bëgg bayre wala kaaraange wala ubbeeku, bu ma ko defalee ci li muy liggéey dina ci ubbeeku.
ubbeeku wala kaaraange wala muslaay. Sëñ Malick Bousso, ñu di ñëw ci mi-temps Tektal nag muy ngóora teew nga yor muraake mu doy war, muraake moo xam ne que ay at muraake bi fi mu nekk sax du am valeur bu baax, ci mbuus la koy nekk, defu ci ay kii yu mel noonu, mais gars yi di ko jël di sant di weer sant ñu di ko coow fu ne ci muraake sëñ Malick Bousso ñoon ci ngóora.
Waaw, maanaam bu dee wàllu néew kàttan, waaw moom dañ koy faj bu baax, waaye xam nga muraake bi moom day leeral bët.
Day leeral bët benn,
Waaw, day defaraat ay neer, day dëgëral ay tànk,
day defar ay neer, day dëgëral ay tànk,
ba fa day fajaale hémorroïde.
day fajaale hémorroïde.
Waaw, ba pare it moom kàttan gi macha allah moom boo ko jëlee, waaw tubaarkàlla moom waaw sa kër daal moom jiwoo mën na faa yomb incha allah.
Tubaarkàlla juba mën na fa am.
Waaw,
Te muraake bi am na Tektal boutique Derklé wetu station Xaar Yàlla, Dame Diop nekk fa ak Oumou Ndour, numéro ba 77 108 51 51. Muraake sëñ Malick Bousso, muraake bi daal kon nit ki nu mu koy utiliser, nu mu koy jëlee?
par kuddu gu ndaw da ngay maq rek, dañ koy lekk comme muraake rek.
Da nga koy lekk te lay neex moom du wex.
Waaw, weexul bu baax.
Te muraake bi nee nga defaral nga ci jigéen ñi sax.
Waaw, maam jigéen mën na koo jël, góor mën na koo jël. Bu dee jigéen yoo xam ne nii dafa néew kàttan mën na koo jël, jigéen day néew kàttan.
Muraake sëñ Malick Bousso boobu daal wàllum ngóora muraake bi daal
Ndax léeg-léeg jigéen du yëg dara ci sëyam, loolu néew kàttan la.
ñëw kàttan. Muraake bi daal kon fi mu nekk nii moom kenn mësu koo jël pare naan la sant ma de.
Waaw, moom de macha allah nit ñi koy jël de macha baax na de.
Muraake sëñ Malick Bousso ci mbuus gi lay nekk.
Waaw, muraake mi daal am na mbóot moom macha allah, muraake moom tubaarkàlla suñ borom def na ci tawfeex.
Am na mbóot.
Waaw.
Macha allah. Yow sëñ Malick Bousso, ay wàllum jubóole ak njaboot ak jubóole borom kër ak soxnaam, jubóole koo xam ne dafa bëgg a takk ndaw si bañ wala ndaw si bëgg waa ji takk waa ji di xaw a yeex, ak tamit koo xam ne que ñi xas nañ ba loolu yëpp sotti ñuy sëy mais doom tëleen, ñii tamit am doom, doom ju baax tëleen, xet googu.
Waaw, maanaam xam nga jubale dafa am solo, maanaam jubale kër, jubale ak njaboot, jubale yooyu dañ koy def, waaye lu baax la, nit ñi itam itteewoon nañ ko lool. Maanaam ñu ngi ciy def, ñu ngi ciy dimbali ñu bari nag jubale. Waaw, dëddale daal laa dul def, waaye jubale moom
Ay nga ci
ñu ngi ciy am ndam bu baax. Beneen bi ci des tamit
am doom bu ñuy sëy.
dëddale it am nañ ci secret, mais duñ ko def.
Mais dëddale ku topp ku bon nag moom jar na dëddale.
Waaw, waaye bu dee ah nit ñi dañ buñ noonoo nit sax dañ koy tuumaal. Moo tax waaw ñu ci bari dañuy bañ nit nii rek, bañ mu ànd ak seen doom rek daal.
Ah, wóorul ñu tuumaal ko yàq deram ba mu bëgg a dee.
Waaye tuumaal ko ñëw ne la dëddaleel ma ko diw, te yooyu coono yooyu du ko jar. Léegi am na itam maanaam bu dee ci wàllu am doom googu ngay wax, waaw loolu moom macha allah suñ borom dimbil nañu ba ñu ci am nañ ci ndam yu kawe, ndax am na ci xale yoo xam ne seeni waajur sax dañ leen jàpp seen loxo indi leen, te sa ñooñu taxawoon nañ juróom-ñaari at amuñu doom. Am na fan yi ñoo xam ne ñu ngi ci liste bi, ñoo xam ne am nañ ñi ñee nañ juróomi sëy at lañ sëy amuñu doom. Am na ci koo xam ne moom sëy na 10 at amutoon doom.
Fi ne nii macha allah amagul gone waaye kii na ma ngi ca liste ba. Maanaam ku ci ëmb rek dañ lay bind nga war a fay. Waaw, boo xasee ba jël ëmb ci ngay fay di dugal ndànk-ndànk lañ la laaj ba mat. Waaye boo kiyegul da ngay jël traitement bi ñu jox la benn secret nga jëfandikoo ko. Yàlla mën naa dogal du yàgg dara nga gis sa ëmb daal. Waaw, loolu moom def Yàlla dimbali nañ ci ñu bëree bëri. Waaw, kii nañ ñoo xam ne ñoo xam ne sax ay dëkkandoo lañ ak ñuñ xam.
Macha allah, kon daal képp koo xam ne ko
Waaw, ñoo xam ne tey boo ñëwoon soxna si sax ne la du laaj aajo sax joxe ay numéro yooyu sama soxna rek mën naa la diw ak diw. Fii lañ ñëw ñu ñaanal leen ñu am doom waaw.
ndax miin na leen.
Ndax waaw
Macha allah, ku taxaw it mën nga ci dara de, ku doon am doom ba am doom tëgg.
waaw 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 am na koo xam ne docteur la. Dafa taxawoon dafa am doom ba doom ji dëgër ba am juróom-ñaari at amul doom, ba amaat juróom-ñaari at amul doom, te fi mu toll nii am na doom. Macha allah.
Macha allah, Yàlla Yàlla barkeel.
Waaw. Bi mu amee doom moom mu fer. Xam naa mu comme doom jafe woon na ko, xaw ma nu mu def ba nef daal, fi mu ne dafa nef.
Dafa def.
Waaw, troisième doom bi la ko.
Ah déet, yow kay yaa tax mu def kon comme yaa ko ñaanal mu kii kay.
Waaw, ndax maanaam taxaw na juróom-ñaari at amul doom, mais troisième doom bi ak bee dañoo jigee, nga xam daa mujj feral kee. Waaw, bi mu yëgee ne ëmb na.
Kon daal sëñ Malick Bousso, dégg ngeen ko, ñi nga xam ne que dañ am problème mu am doom, sëñ Malick Bousso maa ngi nee na moom boo ñëwee waxuma la am doom mais mën ngaa dem bay nef sax façon yi mel noonu.
Dañ koy dañ ko
Yow doom bu góor ak bu jigéen ak ay Seex yëpp mën nga ko lijjanti.
déedéet. Góor ga ak jigéen gi ci dogalu suñu borom lay doon, waaye maanaam buñ la dañ lay seetal ba xam yaa ki ngay sëyal ndax mën ngeen am doom. Bu fekkee leer na ne seen diggante gàllankoor a ci am, waaye doom mën na cee judd, ñu jéem a nag ñaan gàllankoor bi dañ daal di jël jox lay garab nga faju.
Liggéey
Waaw, yaag sa borom kër yëpp.
Macha Allah, léegi waxtu weenu dab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm.
Xanaa ñaan Yàlla def tawféex ci réew mi, defal ñëpp jàmm, defal ñu jàmm te musal ñu ci cat ak ndog ak lépp li lore, defal ñëpp xéwal yu yaatu. Bu dee wàllu ubbiku it, koo xam dépasse da ko jafe te amul jot, mënta dem ñaanlu, bu saxalee waxtu julli wu ne mu julli ko def astaxfirullah
Waaw, waxtu julli wu ne mu julli def astaghfirullah 70, fukki lixlaas ak benn, 70 mooy 70.
70, fukki lixlaas ak benn, Yàlla mën na koo dimbali, du ñàkk dépasse.
Waaw, Yàlla.
Waaw, boo ko dee def ñaare pour nga ñàkk dépasse dina jafe te Yàlla dina la jégal say bàkkaar.
Dégg ngeen ko, li répété waat ko,
Waaw, loolu maa ngi ñaan maanaam 70 fois astaxfirullah.
70 fois astaghfirullah chaque julli farata.
Waaw waaw, fukki xul wallaahu ahad ak benn mooy, waaw, mooy 11 xul wallaahu ahad.
Fukki xul wallaahu ahad ba saar yu jeex ak benn,
Bu ko defee maanaam waxtu julli woon rek nga def ko.
doo ñàkk dépense.
Waaw, soo ko dee def Yàlla dina la yombal dund lool incha allah.
Macha Allah, jërëjëf. Koy sant ko gërëm, koy tàggoo.
Sant Sëriñ Saaliw bu baax ci jàppale gi ma jàppale ci sama dund.
Est-ce que jàppale gëm ñu jàppale? Waaw,
Waaw, di sant sëñ Cheikh Mbacke Saaliw mi nga xam ne mooy sama sëriñ, yar ma, dimbali ma ba ma mën a jariñ sama bopp, jariñ samay waajur ak sama njaboot.
Yàlla na fi yàgg loolu tànn ku wér. Macha Allah.
Waaw, di jariñ tamit jàmm bu ma Yàlla booleel rek. Waaw, jërëjëf, maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax daal ak waa këram.
Jërëjëf sëñ Malick Bousso, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon, di jaajëfal tamit ki nga xam ne que moo ma solal, mu doon Cissé Création. Cissé Création nekk ci Derklé, boo jàddee station Xaar Yàlla romb Tektal boutique di dem kër Diallo ciment bi, ñoo jàkkaarloo pharmacie Derklé, kër gi ñuy dëkk Sokone, kër ñoom Demba ak yooyu. Cissé Création borom sikkim bi, si borom sikkim bi, Cissé Création borom jaal wi, Cissé Création borom sacré Yàlla yi. Touba nax neex, Touba nax neex la place bi tudd, moom a ñëwal bii Cissé Création 77 930 99 01, 77 930 99 01. Temps yi moom day tàngal bu baax a baax a baax. Cissé Création, numéro bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Malick Bousso, 77 252 53 81, 77 252 53 81, 76 872 78 60, 76 872 78 60. Serigne Malick Bousso nekk ci Castor. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance, bu Derklé, bu chef courant nekkoon ci, Baye Massamba Diop bu Derklé village numéro 60, surtout Massamba Diop ciment doomu Amsa ak Oumy Kane nekkoon ci, Petit Sow Gawsu Sow borom Thiès Mbour Castor sans domicile, Assane Sey borom Diourbel, rakku Paate Sey ba ca France, Kama Sey Assane nekkoon ci mbir yi di xarmat bu baax a baax, jàpp ci Assane Sey bu Fatou Sey. Jaajëfal tamit Nogoy Diop ak Pape Biram Diop di nekk fële ci cité Bastos, ak kii di Mbarka ca xaar Yàlla, ak soxna Mam Fatou Mbàkke moom sëñ Fàllu ca xaar Yàlla, ak soxna Fat Jaxate suñu waajuru jigéen. Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk. Numéro Serigne Malick Bousso ngi noonu ci écran bi. Jaajëf.